Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ko mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan, lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm, bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay, ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur, lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam soxna Amina kan mooy ismu hë dëggalal, ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon
Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñi ngi seetaan comme di Darou Ndiaye TV. Ñu ngi fii si Màkk Soxna Faty Dia di taxaw commission bi nga xam ne mooy commission organisation, ku si mel ne jiital Sëñ Balla Diop ak Moustapha Dieng. Ñu leen di laaj kàddu yi ba xam màggal gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla borom bi, julli ci Moustapha sangub sang yi, di jaajëfal Xaadima Moustapha, di sant ak a gërëm sëñ Assane. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu commission organisation, ci njiitul Serigne Cheikh Marème ab sang mboolem ñu àndal liggéey bi. Ñu ne fii ci màggalu ko Soxna Faty Dia Mbacke bintu Xaadim Rasul. Tey ji ñuy taxaw liggéey bi fii ci kër Serigne Bara, ànd ko jëwriñ yi nga xam si ne ñoom ñoo fi nekk, muy Serigne Moustapha Dieng ak Serigne Modou Guèye ak Serigne Irada Sey ak mboolem ñu topp seen ginnaaw ñu leen fi jàppale, ak daayira bi nga xam si ne mooy daayira soppe Soxna Faty Dia, Soxna bii nga nekk ni suñu wet, ak mboolem ñeen àndal liggéey bi ñu ñuy jàppale ci liggéey bi. Ñu ñëw fi nag ci ndigalul Serigne Abdou Khadir, jaar ci ay jëwrinam ba ci daayira bi di Jamaat Ahibahil Cheikh Assane, ba yees ci organisation bi, ba yeeg si fii ci ñun ngir ñu ñëw taxawu liggéey bi. Ñu taxawu ci waañ wi ngir taxawu liggéey bi. Liggéey bi niñ ko xamee mooy bi nga xamee si ne ndigal yegsi na, ñu def wàccaay yi. Bi ñu xëyee démb ñu ñëw fi indi bagage yi ñu soxla woo, defar wàccaay wu njëkk wi. Bi ñu xëyee tey ci suba ñu dellusiwaat fii ci kër soxna si, toppatoo liggéey bi ci waañ wi, indi matériel bi ñu soxlawoo lépp, waaye mboolem lu jëm ci wàllum ndugg mee xeet ñu taxaw ci defar ko, ànd ko ak jëwriñ yi, taxaw liggéey bi ba nga xam si ne lépp sott na ni mu baaxoo demee noonee mu sottee noonee, ñu jël liggéey bi séddalewaat ko ci biir kër yi, ndax ay xéewal la muy lemale ko wàllum togg ak lépp lu ci aju. Ñu def ko comme ni nga xam si ne noonu lañ njortu na noonu la gënee, ñu defee ko noonu, ànd ko ak jëwriñ ji Serigne Moustapha Dieng ni ma ko waxee sànq, ak mboolem ñi boot ci ginnaawam ñëpp di ko ci jàppale. Bi ñu xëyee mbooloo mi ñëw, ñu tàmbali liggéey bi.
Bin tàmbalee liggéey bi, taal añ yi, nekk ci añ yi ba jamono bi ñu julli tisbaar, ci la xéewali pare, ñu séddale ko foole mboolem fa xam si ne gan nee na fa, ñu fexe ba bernday dem fa ba mate sëkk, ba mu àgg fépp foo xam si ne war na faa yegg ba àgg fa. Ginnaaw bi mu fa yeggee pare, ñu dajalewaat bagage yi, raxas ko ba waxtu wi ñuy wax ne ñi ngi toll ci delloo bagage yi. Kon waxtu wi ñu toll nii foofu la ñu toll ci liggéey bi. Kon jàpp na lépp sotti na. Li nekkoon mbégte ak xéewal gi nag mooy bis bi nga xam si ne bisu Soxna Faty Dia, di bisu mbégte, di bis boo xam si ne Soxna Faty Dia day kenn ci sëñ Darou Assane. Sun borom dogal ñoom ab cër ci màggal gi, ñëw di ko taxawee, di ko ànd ak waa ko Soxna Faty Dia yi. Loolee sun borom ñi ngi koy ñaan loola yàgg lool, ñu yàgg taxawee bis bi. Li nga xam si ne moom lañ ciy séentu ci xeetu ngërëm ak xéewal it, ñi ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ci ba defal ñu ci lu kawe suñu jortu, ñun ak mboolem jullit ñëpp ak mboolem ñi nga xam si ne ñi ngi ñëw fii di taxawu liggéey bi. Kon daal ci gàttal loolu moo nekkoon kàddu yi bàyyi ko ci Moustapha Dieng ak mboolem ñi boot ci ginnaawam ba yes ci man, donte man mi doon wax nag la samay kàddu gàtt, sama làmmiñ liirut ba jot li kàddu yi ni ma ko bëggee mënewuma ko noonu, waaye loolu daal mooy liggéey bi. Liggéey bi lépp sotti na, ban jotal nañ ko jëwrin yi ba waxtu wi ñu toll ñu ngi nekk ci raxas bagage yi ak di ko delloo. Suñ ko delloo par la ñu àndoo dem ci kanam sëriñ bi, mu ñaanal ñu, dàgge ñu, dénk ñu, dolle ñu, ñu yeewi ko ba ñëpp jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou.